Voilà, ay soos soos moo la lan soos ay ya yàgg yi rek. Xaw ma nan daay fàttali leen ma way yi génn façon langage yo bon yi nga xamante ne mën naa yàq nit. Waaw, ah la utiliser way waa xamante ne dala poussé booy ñuy dem di foofu foofum taat, dala poussé booy ñuy moy. Lëmbal kañ baaxul, lëmbal la maa njëkk a tere. Waaye lëmbal la ma kaa tere. Waaye yow way yi nga xamante ne waaye way ya bees yi rek. Mbëggeel moom garaaw, mbëggeel moom mën nañ kaa way mbëggeel, ndaxte mbëggeel moom yàgg na fi moom. Waaye ñàkk fayda yi ay ma lan day yow daa ngay soos, yow da ngay soos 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 soos, yow man lan waaye ab lan la loolu ah. Mburu mi de man maa koy xaaj rek, maa koy xaaj liibar kese la. Am na loolu ay yow da ngay soos jéggi jéggi jéggi, yow da ngay soos. Démb daal maa dem yéeg live bi, live bi waa APR. Xam nga man sama commentaire du ma saaga. Ñu nekk ci livre Madiambal bëgg a jël importance livre bi, ñu naan confident la li mu wax. Madiambal nag, Madiambal la garaawal livre bi naan non moom li mu wax ci livre bi masuma xam ne Adji Sarr dund na lii. Ay duuli kese, ay duuli kese, ñàkk ngeen fayda. Livre baa xamante ne génne nañ ko, deful sax buzz, kenn xoolu ko, parce que mun leen a fene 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 fen ba ngeen dem ñu àtte leen, ñu ne leen da ngeen di fen, ngeen continuer di fen. Démb ba 4 heures du matin, xaw ma ba ban heure, waa këri APR yi ñu ngi live jël livre Madiambal Diagne bi di ñu bëgg rey. Yéen ba day confident rek. Booy Sarr boobu waxtaan naa ak ab sëriñam, wax na lii am lépp ab sëriñam. Ah, dem na si juge bi, jàkkaarloo juge, mu wax ka def na fi confrontation, mu wax waaw la mu waxul foofu dina ko wax si ay confident, ay journaliste. Bàyyi leen caaxaan yi. Mon père, non, koor gi suba la, suba la, man suba la maa or quoi, suba suba la maa or suba. 3 heures du matin, 4 heures du matin, waa APR nekk si live groupé nekk di ñu bëgg rey nag. Non livre bi kañ, non livre bi foog ñu ubbiwaat procès livre bi, livre bi kañ li Adji Sarr wax. Madiambal tamit man a fena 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 fen dem 7TV naan xaw moo ne Adji Sarr lii la dund. Adji Sarr nekk lu dul si ay duul, nekk si lu dul ay kàcc kàcc yaa xamante ne moo indi kawoo Sénégal. Ay nit ya mel ni Madiambal nekk si ginnaaw la jàpp li ko jàppale si ay kàccam, ay duulam. Mu dem def confident ak ab sëriñam nekk dama bëgg nga dimbali ma. Mu ne ko pour ma dimbali foog nga def lii, mu expliqué lii am lépp, ñu enregistré ko. Waaw, loolu moo la confident, loolu kañ ba def livre, loolu moo la livre. Ah waaye dem di ñu bëgg rey livre rek ñàkk fayda, livre baa xamante ne lépp ay dul la. Ba pare bëgg ñu ko forcé. Ah passe boobu tëj leen ko, tëj leen passe boobu. Ma dem indi ay livre. Ah di man dama xamul nan la ab journaliste ba mel ni yow mënee dugg si ay tooxi doona ya mel ni Madiambal, Madiambal Diagne. Journaliste ba mel ni yow xaw ma nan la mënee dugg si tooxi doona ya mel nii. 2 ans ngeen nekk si benn mbir, 2 ans ngeen na fen, 2 ans ndaw si di ko fen ba fenee tey ak li moom fen suba bokkul. Fen yi dala varié, ay fen yële varié. Suba mu wax lii, ginnaaw suba mu wax lii, ah ginnaawaat suba mu wax lii. Ah fen yaa xamante ne dala varié. Topp si boobu ba tey nga génnee livre, livre bi deful benn effet.
Léegi ginnaaw ba xam nañ ne ñoom livre bu mu génn, presse bi jëlu ko, kenn waxtaanu si, ñoom ñu jël seeni influenceur jox leen connexion, ne leen dem leen si TikTok bi. Ñu bëgg rey ngeen, ñu bëgg rey si ay kàcc. Adji Sarr la mu waxul si kanamu juge, waxu ko si kanamu procureur, waxu ko si kanamu sëriñam, dina ko wax si ab livre. Bàyyi leen caaxaan, ah, bàyyi leen caaxaan, ah, bàyyi leen caaxaan te ngeen respecté Sénégalais yi, jox ñu cër, ngeen yërëm askan wi si ay duul, ay caaxaan. Fi ngeen commencé accuser, accusation bi jaarul yoon, ngeen dema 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 dem changé loolu, bëgg andi ay rapport sexuel dafa daan séq ak moom, yu ñàkk fayda yooyu, ah, yu ñàkk fayda yooyu waroo tardé réew mi, waroo tardé réew mi. Réew mi dafa war a avancer si agriculture, réew mi dafa war a avancer si pêche, réew mi dafa war a avancer si environnement, réew mi dafa war a avancer si santé, réew mi dafa war a avancer si éducation. Réew maa xamante ne danga kaa tënk si benn si kenn ak nit. Matin Ousmane Sonko, suba Ousmane Sonko, ngoon. Nan leen a liggéeyee? Nan leen a liggéeyee? Jël benn dossier duul kàcc caaxaan, ngeen fay seeni influenceur, ñii dugg Facebook, ñii dugg TikTok. Surtout TikTok bi ne yéen si gën a bare. Dama la may TikTok bi yéen si gën a bare. Démb ba 4 heures du matin yéen a ngi live. Man saa yi may yéegee ngeen nii, te du ma saaga nag. Man may commentaire, du ma saaga, mais damay ñëw pour waxtaan ak yéen, ngeen na ma teeñ bloqué, parce que xam ngeen ne si caaxaan leen nekk. Madiambal nan laa bind livre, nee na ndax waxtaan ak Adji Sarr 2 heures de temps, te moom Adji Sarr sax am na lu mu wax si moom. Waaw, mu dem nee na ndax déglu noonu Adji Sarr, mu ne ndax déglu Adji Sarr, Adji Sarr la wax muy bind, Adji Sarr di wax muy bind, Adji Sarr di wax muy bind, Adji Sarr di wax muy bind. Madiambal, bàyyi, bul yàq sa personnalité, bul yàq sa personnalité. Régime bi dafay jóg, régime bi dala dem yoonam, te 6 mois ñoo leen fi dese. Bul yàq sa réputation si laa xamante ne du la jëme kanam, si laa xamante ne du la jëme kanam. Pourquoi ça? Yow laa waxul si kanamu procureur wala si juge bi nga xamante ne moo la war a jox dëgg ba amee dëgg. Maa Malick Sonko ñàkk di dugal si bopp si ngay dugg si lu ñàkk fayda ba pare nag, parce que xam ngeen ne livre bi nit ñi, parce que nit ñi ñoo doyal ci seeni fen. Ngeen baal ma, nit ñi ñoo doyal ci seeni fen. Xam naa ndax yaakaar na ba génnee livre bi, livre bi dala def buzz, nit ñi di ko tudd, kenn jëlu ko, amul benn télé ba ko rallier, amul benn journal ba ko rallier, lu dul Le Quotidien yi. Dégg naa yaa ko moom. Après ngeen xam ne livre bi deful effet, ngeen jël livre bi dem jox ko seeni influenceur, ñii influenceurs yi mën a duul, ngeen jox leen ñu topp, ñu ne loolu la Adji Sarr waxtaan ak Madiambal. Waaye léegi Adji Sarr li mu waxtaan ak MC Niass nag, benn enregistré ko. Adji Sarr li mu waxtaan ak juge nag, ba juge bi xool sukkandiku si li mu wax, xamal ko nag li nga wax mënoo nekk, ay kàcc la. Waaye léegi Adji Sarr moomu moo dem ne day confi, day waxtaan ak Madiambal, Madiambal jël waxtaan wi def ko livre, dem 7TV naan man nday ndeysaan.